Ziar kontaane jox cër mbokk àdduna, ziar kontaane jox cër mbokk C'est le bon TV. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Ah, ku dugg rek na partager, sama gars yi, ku dugg rek na partage, ah, maximum de partage. Ah, ci kaawu Khalifa laa bëgg a wax, rappeur bi jàpp. Dama ci bëgg a wax lu bari, ngeen partager live bi, parce que ñun duñu ay défaillant te duñu mus a doon défaillant. Président de la République moo taxaw wax nit ñi nañu doon ay lanceur d'alerte, lanceur d'alerte. Waaye gars yi dañ ne nañ doon lanceur d'alerte, commencé guñu, loi bi génnagul, protégé guñ leen, xamuñu nuñ koy defee. Gars yi commencé, parce que tamit c'est normal, parce que li fi xewoon dafa metti metti boo xamante ni nii bépp sénégalais, bépp patriote, maanaam yow amatoo patience di toog di xaar, da nga bëgg a war a gis ña la doon toroxal ñu nekk ci fitna. Loolu rek moo ñuy soulager. Léegi nag, comme Yàlla dogal na lanceur d'alerte dañ ko war a protéger, loi bi génn, ñu xam nan la ak naka la. Man maa ngi ñaan bépp patriote, comme ñii ñoom dañoo nekkoon ci nguur gi am doole, génn ci nguur gi gën ñoo ëpp doole, man damay ñaan ngeen muñ quoi. Wala bu ngeen di wax, ngeen wax loo xam da ngeen am preuve. Non, dama lay wax parce que man maa ngi fii Amérique. Man même ba may nekk Sénégal, man musum bëgg ay nit di ma jox ay information ma koy wax. Non, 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 bañ la ko ba man dama naan waxuma xam-xam, waxuma lu kenn xamul, mais dëgg gi nekk ci penc mi li ñu ñeme ragal koo wax muy ay fee, man loolu laay wax. Man Kona looloo tax mënuma mënatuma mënuma mënatuma xajatuma woon Sénégal, mu jaral ma ko ma gàddaay pour toog fu may mën a waxee dëgg, comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko daree sonal Màkka te moom ëppi màqaama, Yàlla sax moom la ma royloo. Dafa génn Màkka dem dugg ci xuntu sax, Yàlla lëndal ko protéger ko ba mu mën a dugg Médine pour mën a woote, continuer ko wooteem. Dafa am loo xam ne soo koy woote, il faut nga xaar ci dee, il faut nga xaar ci ñu tëj la kaso wala nga gàddaay. Ñett yooyu ngay am choix, te ñett yooyu laa amoon choix. Buggumaa dee, buggumaa dem kaso, ñu may après ñu may ketal naan da Kona benn ndiggam bi dafa gaañu ci kaso bi, xam nga may nekkaat charge pour nit ñi. Ma ne kon am naa yoon, damay génn continuer sama combat. Bugguma nekk charge pour kenn, parce que su ma ndey ak su ma baay, su ma famille dañ maa yaakaar. Man su ma duggoon kaso Sénégal, maanaam sama famille ñooy dugg kaso, parce que damaa am ay charge yu bëri yu tegu sama kaw. Ma am ay ma toog xalaat, ma xam ne man du man damay dem fekk ji gars yi nombre bi, gars yi nekk ci diaspora bi continuer di ñu ketal, di ñu dundal, ñun ñu naan ma nga ca kaso, ma ngay grève de faim wala feebar na, ci tul teguwul dara, nga génn perte sa xaaju santé, perte sa liggéey, perte sa lépp. Am nga sens sax ñu torturer la nga dee benn yoon, après mu jeex. Soo amee beneen choix ngay jullit, war nga koo def, te man loolu laa def. Mais tey ba tey jii ay nit dañ may woo, Kona diw moo def lii, diw moo moom lii. Ok laa lay wax, amul problème, thank you. Boo yoru preuve boo may jox bu ma teg ci table bi muy ay këyit, du ma ko wax. Damaa ngi Amérique fii, pourtant risqué wu ma pour ñu jàpp ma plainte ma affaire yooyu, mais lan laay risqué? Sama tëraayu bàmmeel, sama diggante ak sama borom, kenn gënalu ma ko. Damaa bëgg yéen ngeen am fulla boobu, maanaam seen diggante ak seen borom, xool leen ko sax avant ngeen di xool ñi ngeen di waxal. Parce que tamit taal sa caméra ñu dugal la nga wax loo xamante ne te yow état bi ngay wax ñoom du ñoom sax, au contraire ñoom protégé wuñ la. Kon booy wax, waxal lu leer. Kon ñii naan ñun dañoo faral, man damaa faral Khalifa rappeur, ay non, faraluma Khalifa rappeur. C'est que Sénégal da ngay wax, ah man xawma gars yi dañu dul seetaan sa vidéo ba mu jeex. Vidéo TikTok guddul ngir Yàlla, balaa ngeen di commentaire, mais seetaan leen vidéo bi ba mu jeex, ngeen xam kii lan la bëgg a wax ak lan lay wax. Mais da ngay lire yenn commentaire yoo xam da nga naan mais kii est-ce que déglu na ma? Les gens di ko waa fii ku fi def lu tax dañ lay tëj. Kan moo la wax? Kan moo ñun ñu xeex pour loolu am? Kan moo la wax Kona dafa ne buñ tëj Khalifa? Man loolu laa wax, je n'ai pas dit ça, te je pense que personne n'a dit ça. Est-ce que ñun wax nañ Khalifa bu tooñee ku gën a tuuti ci Sénégal mais buñ ko tëj parce que patriote la? Est-ce que ñun loolu lañ wax? On n'a pas dit ça. Il faut arrêter de nous faire dire di ñu wax loo ñun lu ñu waxut, parce que ñun duñ ay dof. Te plus patriote que nous, tu meurs. Dans des gens qui di wane ni ñoom patriote classique lañ quoi, ñoom dañ nekk patriote mu intellectuel, bëgg ñu dof loo. Ñun li ñuy wax dañ ko xam. Dama ne Khalifa rappeur, man li muy def man mën naa ko te du ma ko def, parce que sama brain bii laay demee. Mooy ñu jox la information nga tas nit di wax ci moom, man loolu mën naa ko, te tout le monde am na accès ci loolu, mais du ma ko def parce que bu dul man, bu dul ku ma bu ma risqué wul pour ñu porter ma plainte, damay xool sama diggante sama borom, ndax kii li ma koy waxal am naa ci preuve wala awma ci preuve. Moo tax man je préfère rester sur les faits. Man Kona, képp ku ma xam ay faits nga ma xamee, xamee woo ma révélation, xamee te.
Possibilité toog fi ma toog ñu ne information moo gën a yomb: diw def na lii, diw tëddee na kii, diw yéeg na ci kaw garab gii, diw wàcc na fee, diw lee. Looloo gën a yomb. Mais je ne le fais pas, du ma ko def. Xanaa ma am mu doon loo xam ne danger la pour Sénégal, ma am ci ay preuve palpable yu leer, ma wax ko. Mais du nit moo may woo téléphone rek wala ne ma message ma rek ne ma diw lii, diw naa, ma xëy suba taal suma live. Amee ma noonu sax jot ma. Man Yàlla daa dogal sax yéen ñi may suivre sax gis ngeen man dañ may kat kaas naan Kona dañ lay gëj a gis, say vidéo day solante, parce que aw ma temps boobu. Ba may nekk Sénégal sax aw may woowoon noonu temps, waxuma laa fii ma nekk. Kon ñun waxuñu Khalifa rappeur nañ ko génnee, nañ ko bàyyi, bu tooñee nañ ko tëj. Mais dañ ne fii la problème bi nekk, dañ ne justice à deux vitesses moo am. Maanaam ñun justice lañ doon xeex ba tax ñuy dee, ñi exilé ñi, comme ni mu demee ñun ñëpp ko xam. Ñun justice bu équitable lañ doon xeex sous Macky Sall. Képp ku ànd ak Macky Sall, lu la neex defal, lu la neex waxal, kenn du la jàpp, kenn du la tëj. Loolu moo amoon wala amul woon? Loolu moo amoon. Waa léegi nag ñu ko doon xeex, léegi buñ ko dee xeex nag ba ñëw ci régime bi nga xam ne ñun ñoo ko xeex, gisaat loolu di am. Mais est-ce que sunu honnêteté ak sunu maanaam sunu constance may nañu ñu toog noppi ci? Parce que kan moo nekk président? Diomaye Faye, ñun ñoo ko fal. Kan moo nekk premier ministre? Ousmane Sonko. Comme sunu gouvernement la, non, dañuy noppi. Kon li ñu doon xeex ci Macky Sall du dëgg, te ñun li ñu doon xeex ci Macky Sall exactement moo nekk di am nii. Mais nag problème li mu amee moo bokk bi contraire bi moo am. Macky Sall ay nitam la doon protéger au détriment yeneen yoo xam duñu ay nitam, au détriment ci loi Sénégal, di protéger ay nitam bay jalgati loi, faalewul loi, na nga ànd ak moom rek. Waaye ñun le contraire lañ nekk di def, mooy nguur gi seeni nit ñoo nekk en danger. Au contraire sax dañoo may Yàlla yi nga xam ne ànd ñoom ñi leen di saaga, di wax lu ñaaw, di wax ay risque ci dëkk bi, ñooñu dañ leen may traitement de faveur bi ñu leen defal dafa contraire ak bi nga xamante ne mooy ñi ànd ak Ousmane Sonko, ñi xeex projet bi. Te loolu moo am, c'est visible, c'est maanaam yéen ñëpp ko gis. Ñun nag loolu la ñuy xeex comme ni ñu ko doon xeexee jamonoy Macky Sall. Il faut que ça soit clair, on est constant. Yow mii nag bëgg a valider lii, yow yaa war a xool sa constance. Yow patriote boobu, yow patriote bi bëgg a valider ñu bàyyi Mouhamed Ndoye mi nga xamante ni ay 4 ba 5 délits la def, yoo xamante ne nii nit mënul woon xalaat ñu tëj la ci 15 jours, ñu ba pare yóbbu ko ci flagrant délit, ñu mun ko bàyyi. Khalifa rappeur Demba Ka la sosal, loolu lañ wax, ñu ne dañ ko yóbbu instruction. Mais yow loolu soo ko kaasul, lan ngay kaas? Su fekkee kaasoo loolu, yow li nga doon wax du dëgg ci yow. La nga doon xeex ci jamonoy Macky Sall du dëgg. Yow Macky Sall nga bañoon personne, mais xeexoo woon dëgg. Yow Ousmane Sonko kon yow da nga ko topp parce que da nga kaa fan yow. Et puis yow kaasoo ko. Léegi Kona mi nga xam mu ngi jël di ko kaas, nga naan da nga koy jéem a moraliser, naan ma ay waaw nekkul nag ñun ay patriote lañ, waaye kenn du ñu tëj. Ku wax loolu? Kii yaa di saa naa fekk baaxul. Nit da mu waxee da nga koy wax loolu li mu wax. Ñun ñoo la gën a xam ni yoon boobu ñun loolu doon xeex ba lii dal ñu fekk ñu si heure bi waroon na fekk suñu biir bàmmeel mu jaral ñu ko. Kon bu ñu toogaat fii ba pare di bëgg a naan non non nañ bàyyi Khalifa parce que Khalifa patriote la, loolu moo ko waxoon ngeen utal ma ay garab xam ne maa ngi bëgg a dof. Man du ma genre boobu. Mais dama ne damaa dégg ñu ne Khalifa dañ ko yóbbu instruction, loolu laa wax. Te li ma njëkkee sama introduction mooy man ànduma ak Khalifa ni muy doxalee, ànduma ci. Bu doon man maay moom du ma ko def. Mooy du ma génn di wax loo xamante ni nii ku ma ne indil kayit du ma ko am, du ma ko def, kenn jaralu ma loolu. Je reste sur les faits. Man Kona fii laa ne, mais man moom ma Khalifa, moom ma patriote yëpp, sama gis-gis mënul valable ci yëpp. Léegi nag su ma waxee ni man ànduma ci lu muy doxalee ba pare, dinaa wax ni nag li ma gis ci justice bi ni mu doxalee ak moom, parce que man jàpp naa ni képp kuy wax ci Sénégal am nga ay preuve.
Mais su fekkee amu ko, léegi on fait la comparaison entre li Ameth Ndoye def ak li Khalifa rappeur def. Khalifa rappeur benn nit la diffamé, muy Demba Ka, te waru koo diffamé. Demba Ka bu gënee na yées ci Sénégal it dafa am ay droit. Kon waruñu ko waxal loo xam ne am njaboot, am ndey, am baay. Kon waruñu ko wax luy salir. Non, je suis tout à fait d'accord. Te képp kuy nit ku am xel, tu es d'accord si loolu. Mooy waruñoo waxal kenn ci Sénégal loo xam ne du dëgg ngir yàq deram. Kooku bu ñu ko waxalee, am na droit dem porter plainte. Il faut que ça soit clair, on est d'accord sur ça.
Kon bëggatuma kenn di ma commentaire naan ma non, bu leen wax nag justice bi kenn moomaluñ ko, ñun moomuñu ko, ñun ñëpp ko bokk, ku fi def naka su noonu dañ lay tëj. Ñun loolu lañ wax, on est en phase sur ça. Mais fan lañu, lan la ñuy dénoncer? Mooy traitement bi bokkul te war tañ ne yoon benn la. Ameth Ndoye dafa sosal Cheikh Yérim, daa toog sosal police xawma gendarmerie ne ñoom dañoo falsifié, dindi turu gaayen bi def ci pour dugal ko. Mais lan moo ci fekk ki nga xam ne mooy Cheikh Yérim Seck? Dara. Il est tranquillement chez lui. Mais lii nekkul woon moo doon am jamonoy Macky Sall wala déet? Lii nekkul woon moo doon am jamonoy Macky Sall wala déet? Moo doon am. Mooy que da ngay toog ci télé wax lu la neex, kenn du la jàpp. Keneen toog ci télé wax lu gën a tuuti loolu, ñu jàpp ko. Léegi kon man, pour ma constant, du ma ko ne xeex loolu, quel que soit ku nekk au pouvoir ak kan moo nekk président, kan moo nekk ci primature bi. Léegi ma di ko wax, nga naa ma non non, konaa nag ñun dañoo yor fal nguur. Mais yow yaay complexé. Yow jëmmi Ousmane Sonko moo la intéressé ak Diomaye. Man ñooñu intéressé wuñ ma. Li ma intéressé muy dëgg, te man dëgg laa gis ci ñoom, moo tax ma ànd ak ñoom. Man dëgg moo ma intéressé, dëgg, xaq bil xaq moo ma intéressé. Le doomu aad maanaam jëmm yi amaluma njëriñ, parce que bu fekkee da ngaa jàpp jëmm bàyyi fa dëgg, bu dëgg gi taxawee nga continuer jëm jàpp jëmm, te Yàlla dëgg la ñu toppaloo. Fii laa nekk. Teewul nag kenn doomu aadama gënumaa, maanaam Ousmane Sonko fi ma ko teg yaakaaruma nit teg na ko foofu, ndax damaa gis loolu ci moom. Fi ma teg Diomaye yaakaaruma ni nit teg na ko foofu. Waaye nag bu dëgg taxawee damay analyser lucide, comme ni ma daan defee jamonoy Macky Sall. Damay lucide man. Man xoolal, du ma quinze ci Ousmane Sonko ba dëgg ñëw may mandi. Déedéet, damay lucide man. Je resterai lucide durant toute ma vie. Je vais être lucide pour ma mën di wax li ma gëm. Te ñaanuma Yàlla sama àdduna ma xeex dara tey suba ma koy daganal. Loolu du ma ko def sama àdduna. Kon lii lañ wax ci Khalifa mooy waxuñu nañ bàyyi Khalifa far force. Bu dee moo def, nañ ko jaarale fi ñu jaarale ñi def. Ñaata plainte flagrant délit moo fi am? Ñi nga xam ne ñooy capitaine flagrant délit yi muy Madiambal Diagne, Yérim Seck, kan lañ ci mës a tëj? Non, il faut que man ngeen déglu li may wax. C'est pas la personne de Khalifa qui m'intéresse. Nekkul jëmmi Khalifa laay kaasal, déedéet. Je suis sur les faits. Injustice laay xeex te dafa dal ci kawam. Daa tooñ Demba Ka. Mais flagrant délit kañ la nekk instruction? Nañ ko yóbbu flagrant, astafurlah, diffamation kañ la nekk instruction? Xanaa jamonoy Macky Sall. Mais jamono bii nguur gi ba mu tegoo ba tey, diffamation flagrant délit lañ lay yóbbu. Am mais dama leen jox exemple Ameth Ndoye, ku ko mën a yóbbu flagrant délit, nga xam ne loolu enquête waroon na ci am. Fan la jëlee permis bi? Permis kan la jël? Te dégg naa sax ku génnoon ne moom permis am la jël, da koy porter plainte. War nañ wax ni moom lan moo tax mu doon dawal te amul permis, kan moo ban gendarme moo ko defal attestation boobu, nan la ko defalee. Yooyu moo laajoon instruction pour def ay enquête. Gaayen bi fan la war a jëlee permis bi, permis turu kan la jël, lan moo tax muy dawal amul permis, ak Cheikh Yérim lan moo tax muy sosal police bi. Mais loolu moo waroon laaj enquête bu mag, mais dañ koo atte tëj ko 10 jours xaw ma 15 jours, bàyyi ko mu ñibbi. Waa léegi su ma ko comparé di borom xel, comparé ko ak Khalifa rappeur mii nga xam ne benn nit la tuumaal, benn délit la def, mooy dafa diffamer nit, ñu ne dañ ko yóbbu instruction. Kon loolu man su ma taxawul ne c'est pas normal, man du ma gor, wala man damaa bañ, man damay bañ nit rek, man xeexuma dëgg. Nit moo may neex ma waxal ko lu baax, nit naqari ma ma waxal ko lu bon, te man nekkuma foofu. Sénégal nag bëri na ñoo xam ne fa lañ nekk, ñoom buñ la contrôler contre nañ la, loo mënti def ci lu baax dañ lay salteel, loo mënti def ci lu bon ñu bon la bëggee ñu rafetal la ko. Man nag nekkuma foofu. Samay xarit ku ma gën a bëgg ci àdduna laay taxaw di, maanaam ñi may attaqué sax ñu bëri, man dafa am ñoo xam dama leen di bëgg, mais dañuy def dara ci penc bi te jaaduwul, mais damay taxaw wax ko, te billaay sama biir xol dama leen bëgg. Mais damay jàpp ni su ma ko waxul man damay nekk naafiq, parce que damay nekk ñeneen di leen wax dëgg. Kon man ki ma bëgg su defee lu dul dëgg waxuma ko rek, man naafiq laa au fond de moi. Yow mën ngaa bañ a kenn sax mën naa bañ a xam ne man naafiq laa, mais man maa koy yëg sama yaram. Maanaam man de ah Massamba mais de ba mu ko defee wala ba mu ko waxee waxoon naa ko, kon pourquoi diw wax ko waxuma ko? Parce que dama kaa bëgg moo tax. Ma ne ah Kona waroo doxalee noonu, parce que Yàlla sunu borom moo ñu gën a jege sunu buumu xol, te chaque jour mu ngi xam sunuy acte lan la. Gis nga li ngay def bu dee dëgg la, Yàlla moo lay jàppale. Mais boo ci dugalee tuuti naafiq, même bu ko nit ñi xamul, Yàlla moo lay weeral boppam. Yàlla mooy xëy xëy xoola weer la.
Parce que da nga cee dugal naafeq. Pourtant nit ñi xamuñu ko de. Nit ñi dañuy jékki-jékki naan non, kii de xamee wuñ ko woon lii, non kii ndekete, non kii de booy, oh doon kii naan mujj gu rafet rek a baax. Fekk Yàlla moo la weer, parce que yow yaa ngi doon wan nit ñi que da ngaa dëggu, mais au fond yaa ngi doon def naafeq. Bisa ngi ci bis Yàlla da lay weer. Moo tax on doit être constant, on doit être quitte avec notre conscience à tout moment. Léegi kon képp kuy taxaw di ñu gëmloo ni ñun dañoo war a noppi parce que yoon moom moo jàpp Khalifa, da ko war a jàpp, justiciable la, loolu nangu nañ ko, dañ ko partager ak yéen. Mais defal leen ma analyse bi lii may wax ngir Yàlla, wax leen ma damay fen. Léegi ma jógee ci Ameth Ndoye, Moustapha Diakhaté yóbbuñ ko fa la grand délit, atte wuñ ko ba tëj ko 2 mois. Il a insulté tout le monde ba procureur de, maanaam l'avocat de la société moom moo def autosaisir, jàpp ko, atte wuñ ko. Lan la ëppale Khalifa rappeur? Lan la ko ëppale? Kon traitement yooyu bokkul la ñuy. Yérim Seck dafa taxaw wax ba Ousmane Sonko toog campagne électorale Casamance ne li mu wax bu ci delluwaatee ñu tëj ko ci kaso, mu xëy suba defaat laay dellu ci. Maa ngi gis yenn patriote naan noo waxaatul lool, loolu la wax. Il a dit la même chose, il a répété la même chose. Donte nag maanaam même bu waxul même chose sax, wax na lu ko jege, maanaam reewaande weesuwul sax ñu ne la hey, lii nga wax nii day taal réew. Premier ministre taxaw wax ko, nga xëy suba taal sa live te mu leer na li ngay wax ay fen la. Yérim Seck leer ko ne li muy wax ay fen la te mën naa taal réew mi, mu dem taal live am waxaat lu toll noonu. Yérim Seck, il est tranquillement chez lui. Ba ma def fii live ne man damaa rus nit def loo ko sudul noonu nga naan bu ko defaatee. Mu ngi mel ni nit sàcc nga war koo jàpp teg ko def ko ni ñuy def sàcc yi, nga ne non non parce que diw la, non naa ko bàyyi benn sens. État du doxee noonu, yoon du doxee noonu. Te loolu lañ def ak Yérim, mu wax loo xamante ni danger la pour société bi, danger la pour Sénégal, pour mu leer ni ay fen la. État war ko corriger, état taxaw naan ko non boo ko defaatee, mu xëy suba defaat ko ba tey jàppuñu ko. Loolu moo am. Kon bu ñu jàppee Yérim Seck, bu ñu jàppee Khalifa rappeur, dinañ ne waaw lan moo waral loolu, lan moo war. Man de buñ ko yóbbu woon flagrant délit, comme nee nañ lim sosal Demba Ka indiwu ci preuve, buñ ko yóbbu woon flagrant délit àtte ko tëj ko, duma ci wax, damay applaudir sax. Buñ ko traité woon comme niñ traité ñi fi jaar, non duma ci wax, parce que bu fekkoon ne lim def moo ëpp li gars yi def, bu boobaa ma ne ah xëy na laaj na enquête. Buñ ko jàppoon peut-être muy jaay bon, wala ñu jàpp ko ci drogue, wala ñu jàpp ko ci loo xamante ni dale, mais dañ koo jàpp ci kii diffamation, yàq deru nit. Kon instruction bi moo ma ci jaaxal. Bu fekkee nag dañ koo jàpp ci leneen loo xamante ne nii bokkul ak liñ doon jàppee gars yi fii wala liñ xam ci diffamation, bu boobaa man du ma ci sori. Mais man dama ne damaa dégg ñu ne diffamation lañ ko ji, damaa dégg ñu ne dañ ko dugal instruction def ko mandat de dépôt. Nga ñëw ci Madiambal Diagne, wax naa leen Ameth Ndoye, wax naa leen Yérim Seck, dama leen di ñëw ci Madiambal Diagne. Madiambal Diagne, Ousmane Sonko porté wu ko plainte. Ah mais ñu naan waaw rupture dafa am bu demee ba premier ministre di porter plainte. Ah loolu mooy rupture, maanaam faiblesse ngeen di jël teg ko seen kaw di ko ndamoo. Waaw ñu ngi jàpp patriote yi, xam nga ni lii rupture la. Ah cam dugg ngeen ci pièce bi bu yàgg. Laa ilaaha illallah. Si man ñii dañoo juum ba pare nanguwuñ ne dañoo juum. Barki Muhammad da ngeen a juum, billaahi wallahi da ngeen a juum. Te billaahi wallahi wa tallaahi nguur gi bu dee nii la koy jàppee. Parce que man ñi ma mën, ñi may jëriñ man du ma ko jëndee ñi ma jëriñul dara ba pare di ma dicter lu may def. Te man li ma gis mooy ñoom minorité bi sax lañ gën a bàyyi xel que majorité bi leen fal. Man loolu ma gën a maanaam critique minorité bi lañ gën a bàyyi xel. Ay non buñ ko jàppee non c'est que dañ naan nii, dañ naan non dañuy acharné wu sas au, mais ku doon sorcier, mais balaa li ma gën a metti nag mooy warul am chasse aux sorcières, te yow nga nangu ni sorcier nga. Waaw mais yow boo waaw wala boo xaw ma définition sorcier, nan mooy sorcier? Yéen wax leen ma ko ci commentaire yi. Sorcier du mooy dëmm wala jinne wala rab la wala lan la wala sorcier boo xamee boo non come on man. Mais ki nekk sorcier ba nangu ni sorcier la, maanaam nit bu taxawee sax naan warul am chasse aux sorciers, da nga ko war a laaj yow lan nga. Parce que bu dee nit la moom foo gis sorcier da nga kaa war a sase moom. Bu dee nit nga foo gis sorcier da nga kaa war a sase. Beneen bi ma gën a naqari nag, warul am règlement de compte.
Waa xam ngeen luy règlement de compte? Mooy fayantoo. Waa lan la ñu defoon? Waa mais man daal vraiment man de man maa la tooñ, mais bul fayu quoi. Man maanaam loolu aveu la. Warul am règlement de compte, warul am chasse aux sorcières. Mais yow boo dee sorcier, mais yow boo dul sorcier waroo bañ ko. Yow da ngaa war a bëgg ko chasse sorcier yi. Yow léegi bu fekkee defoo dara, looy bañ ku fayu? Ñaari moo yooyu rek dafa culpabiliser képp ku koy wax. Loolu aveu la. Te Sénégal message boobu léegi nag gars yi ci piège boobu lañ tombé. Non, dama lay wax, ci piège boobu la nguur gi tombé. Ñu ñëw ci Madiambal Diagne, dañ koo porter plainte, mu ne man damay campagne. Kan moo ko ñemee? C'est juste rek pour wax leen ni ñun faraluñu Khalifa rappeur, waxuñu nañ ko bàyyi, mañ ne traitement bi justice à deux vitesses bi, maanaam ñi am tur wala ñi am xaalis ni ñu leen di traité, wala politiciens yi, lan moo waral ñoom muy demee nii ñuy wax lu leen neex. Madiambal ne leen ñëwuma, damay campagne. Kan mooy Madiambal? Fan la toj? Il est qui? Yoon moo ko woo. Ban loi moo ne ci Sénégal booy campagne buñ la woowee doo wuy ji? Ci loo xam ne yoonam, maanaam dañ ne politicien buy politique ba campagne ñëw muy candidat, te Madiambal Diagne du candidat, nañ koo dugal ci liste képp. Bañ na ko sax, moom ngi nii nekkul député, du tête de liste. Est-ce que du politicien bu gàtt mënta feesal super? Est-ce que dégg journaliste bu perte la, mu fenal ay fen yoo xam ne yàgg naa fenal Ousmane Sonko, loo xam ne ana rien à voir ak politique bi, ça n'a rien à voir ak élection yi. Mais kooku buñ ko porté plainte dafa war a dem wuy ji, parce que dañ ne politicien buy campagne waruñu koo convoqué ci loo xam ne daf koo wax ci biir campagne bi wala mu jëf ko ci biir campagne bi. Loolu la loi bi wax. Loo xam ne daf koo jëf ci biir campagne bi, attaqué ko kenn ci nguur gi ci biir campagne, parce que loolu jeu bi la, mu ngi mel ni match de football. Xam nga encadré nañ ko, am na yoo xam ne tey jii mbërum làmb tey bu ñu leen signalee combat, encadré nañ ngeen ngekk fu ngeen tegante dënn waxante lu ñaaw lii, mais bu fekkee bëriwu leen ñeme woo romb nit si mbedd di ko wax dara. Léegi nag dañ ko encadré, waaye moom li mu jëf ak li ñu ko porté plainte du si biir campagne yi, ça n'a rien à voir ak politique bi muy def, mais dafa ne demuma. Yoon nekk lu faible nag ne ko waa demoo, am problème. Waaw, léegi ñu ne lii mooy état de droit, lii mooy rupture, mooy ñu woo citoyen sénégalais mu ne demuma wuy ji, te yoon wax ni daa war a wuy ji, amul benn article bu ko ne mu doo wuy ji. Léegi lii mooy rupture, lii mooy rupture. Lii wuy jiwul te wuy jiwul de, campagne na ba campagne ba pare ñu dóor leen ay zéro yu bari, ba barki démb lay doogu wuy ji, te daa wuy ji barki démb moo ñaay ñu del bàyyiwaat ko mu ñibbi këram. Léegi bu ñu téyee Khalifa rapport, du ma laaj lan moo waral lii, wala waruma koo laaj man. Yow patriote bi loo bëgg-bëgg Ousmane Sonko, mais lii du état, du dëgg, ay fen la. Te moom nga doon xeex jamonoy Macky Sall, ay gat la comme ni ko Saalum Saalum bi doon waxee, du dëgg. Parce que Madiambal gënuma, gënul Khalifa rapport, gënu la yow, gënul keneen, te yow ñeme woo ko. Bougane Gueye Dany, ay fee laay wax de, ay fee laay wax. Bougane Gueye Dany li mu def, ban sénégalais moo ko ñeme? Ban sénégalais moo sañ a yor otoom, gendarmerie arrêté ko, mu accéléré otoom, yuuxu ko dem yoonam, ba pare dem ñu baare, mu ne damay jàll, génn di teganteeg ñoom dënn, garde corps am ba naan nañ dem yow. Ñaata fan lañ ko tëj? 10 jours. Atte ko flagrant délit, su ma juumul 10 jours la. Amul benn, mais am na Seex Ñas la xawma, am na benn waa joo xam ne reyuñu ko ci circulation bi, policier mu jàppanteeg policier ñu rey ko. Lan lañ ko reyee? Ci affaire de permis. Kii nag dafa tegante dënn ak ay gendarme ak ay nitam, jaay leen doole. Parce que Bougane mooy kan? Politicien la. Parce que Bougane politicien la, parce que Bougane kilifa la, ñun ay néew du doole lañ, ay doomu xaraam lañ, moom moo ñu gën quoi. Flagrant délit lañ ko yóbbu, atte ko un mois, mu génnaat def conférence de presse wax lu ko neex, yoon mu jul fenn. Yow mi ma bëgg a weddi nag, lii laa bëgg nga weddi ma. Waxuma la buñ jàpp Khalifa de, dama ne nañ ko traité niñ ko traité, ndax noonu la ñu traité ñeneen ñi. Loolu laay laa kaas man. Bu tooñee nañ ko tëj, mais nañ ko traité ci niñ traité ñeneen ñi. Bougane Gueye jàll na, Bougane Gueye jàll na. Abdou Nguer li mu nekk ci réew mi di ko wax, Khalifa rappeur da ko wax.
5 millions yi, 5 milliards yi ñu ne moom la ñuy jox martyrs yi rek, dégg nga leen Abdou Nguer wax te matul 33 kilos. Talul nen, matul nen, raf maanaam rafetul, yorul, rëyul, di ñu saaga, di saaga Ousmane Sonko, di wax lu ko neex, bay saaga ñi dee, naan waruñu leen jox xaalis bi ndax ñoom dañoo xaru, ñi dee te waruñu woon egg ak moom fii. Léegi man lii laay laaj yow, loo bëgg-bëgg Ousmane Sonko, loo bëgg-bëgg Diomaye, loo bëggul ku wax ku critiquer nguur gi, mais fexeel ba indil ma réponse ci yi may wax. Parce que Khalifa, il est un citoyen sénégalais comme tout le monde, te bale leen ëpp mérite foofu, ndax bi dëgg xeex dëgg jotee dafa bokkoon ci ñu doon xeex dëgg. Moom Abdou, moom Khalifa rappeur, il faut qu'on se dise la vérité, il ne mérite pas ça. Donte bu dee dafa tooñ, donte bu dee dafa juum, parce que l'homme est loin de la perfection, nit sori na ak mat, te képp koy wax bés dina ñëw nga juum. Bu dee dafa sosal Demba Ka, xanaa bu ñu arrangé sax Demba Ka kilifa la, mën na koo baal te Yàlla tax. Mais waxuma diggante boobu lan moo tax ñu yóbbu ko instruction, te yii ma wax nii yëpp mu jaar fi. Lii laay wax man Kona, samay wax dafay leer. Khalifa rappeur ne mérite pas ça. Man du ma woyal kenn ay maamam, te nee naa leen bu dee moo tooñ nañ ko jaarale fi ñu jaare, mais flagrant délit instruction looloo ma jaaxal. Demba Ka it mérite, maanaam nu mu mën a bon, nit ku gën a bon ci Sénégal it waruñu ko waxal lu dul dëgg. Man lii laa wax.